Ñi ñu tegoon loxo ci wàllu faatuk kii di Doudou Faye, mooy gone googu nga xam ne nag dañ koo dugaloon ci gaal gi mu doon dem Espagne ci Barça wala Barsaq ji. Ñoom ñaar ñëpp nag, tey ji attekat bi jàllale na leen ba ci kaso bi la ñuy fanaan. Fa la ñuy des nag ba 20 fan ci weeru avril, ci lañ leen di wooluwaat ci ab atte. Ñoom ñaar ñooñu nag dañoo yaakaar ni def nañu homicide involontaire ak trafic de migrants, ndax gone googu nga xam ne dugaloon nañ ko kon ci biir gaal gi. Grève illimitée, maanaam grève bu amul ab. Démb ci guddi ñu ngi leen ko doon xibaar. Étudiants ya nekk ca Bambey ci la ñu tàbbi nag di bëgg ay pexe yoo xamante ne nii mooy gën a dëgëral foofee anami njàng ma. Professeur Ibrahima Faye moo topp ci recteur bi foofee ca université ba. Nee na liggéey bi nag, bu dee ci wàllu amphithéâtre yi moom, léegi mu daal di tàmbali. Bu dee nag ci lu jëm ci effectif yi nga xam ne dafa ëpp foofee, fokk nag kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo seq wàllu njàng mi foofee daje xool ko. Ibrahima Faye, vice recteur, dañ koy déglu ci jokkoom ci téléphone beeg Pape Balla Gueye.
Étudiants yi dañu demoon grève boo xamante ne c'est illimité pour problème démarrage amphithéâtre. Amphithéâtre yooyu nag, bon, c'était une promesse du ministère bu ñu bëggoon accompagner. Bi ñu fa demee au mois de décembre, ministère bi ne ñu dinaa leen jàppale, liggéeyal leen ñaari amphithéâtre. Boobu ba léegi nag kii bi avancé wul woon, mais mois de février passé, délégation ministère bi ñëw na fi, wax ñu fan lañ toll ci projet boobu, wax ñu difficulté yuñ ci amoon. Mais d'après li ñu waxoon, mën nañ espérer que ne ci fan yii di ñëw démarrage bi mën na effectif au niveau de l'université Alioune Diop de Bambey. Beneen problème bi ñuy wax, dañu am ay classes yoo xamante ne dañ bëri étudiants ba étudiants yi dootuñ mën a contenir ci classe bi. Loolu aussi ñoo ciy liggéey avec service pédagogique université yépp pour xool naka lañ mën a saafara jafe-jafe yooyu. Ay solution ñoo ngi commencé di ñëw, mais comme université moom lépp loo fay def, li ñuy wax instance pédagogique moo koy def, dañuy bëgg solution yi jóge ci instance pédagogique yi balaa ñu koy appliquer. Décision yooyu yëpp dinañ ci associer étudiants yi pour que ensemble ñu trouver benn solution.
Ñu dem ba diwaan Sédhiou. Ñooñu nga xam ne ñoo fay ay producteurs yu nekk ci Boucle de Boudjé ak ci Diassine, seen i jafe-jafe dëgg-dëgg nag mooy li ñuy bay, nu ñuy def ba daal di koy mën a jaay te bañ a des ci seen i loxo. Ñoom ñooñee nag, fu ci mel ni commune bii di Bambali ak Jiréji ak Sansamba, liñ bëgg kilifa yi daal di leen di gunge, kilifa yi ci wàllu état ak ca wàllu mairie foofee, ci ñu utal leen ay partenaires yoo xamante ne ni luñ produire te ñu jënd ko. Max Euclide Kamfani.
Producteurs yu Bujee ak Jaasing ñi ngi gën a lëkkale seeni doole ngir mun a jëmale kanam seeni activités yi ñu amal, jàll ci yeneen pàcc lu mel ni transformation, ngir wàññi yàqu-yàqu yu bëri ñu nemeeku ci seeni produits. Marie Gabrielle Tende moom la ñu tabb njiit fédération producteur yu Bujee ak Jaasing.
Ñun ñëpp jigéen ñi ñu ngi góorgóorlu bëgg a dem kanam. Ñu bëri bëgg nañ liggéey. Boo demee si tool yi, da ngay gis fii hectare jigéen ñi di ko def ay soble, ay légumes, ba pare du ñu am sax clôture. Mais ñun ñooy débrouiller, defar suñu clôture ba mu dëgër, ñu béy ko. Moo tax ñu bëggoon produit yooyu ñu am fu ñu koy jaayee, ak tam ñu produit yoo xam ne mun nañ ko transformer, ñu transformer ko, am fu ñu koy denc pour mun koo jaay. Comme ça tam jigéen ñi seen coono bi wàññeeku tuuti, ndax loo denc lu yàgg, même boo ko jaayul, nga mun ci lekk lu yàgg. Loolu laa yéene suñu ñetti communes yi fii.
Ab lëkkale boor a puus élu ak maire ñetti gogoxaat yooyu ñu def ni producteurs yooyu defee ngir mun a yombal développement seeni gog. Mamadou Lamine Diawara, maire Jëre ji.
Fédération dafa def ay jéego. Vraiment gis nañ ni am na yenn groupement yi nga xam ne ci yeneen commune bu mel ni Bambali, bu mel ni Sansamba, yi nga xam ne déjà tey nañ dugg ci fédération bi. Ñu gis ni dynamique groupe boobu lu am solo la. Xëy na loolu sax ñun en tant que maire war nañu imposer ñu mën a créer benn intercommunalité pour maanaam saafara lu bare. Boo xoolee ci wàllu approvisionnement, bu ngeen boolee seen doole yi te njëg bi des moins cher ci ñoom, et que même ci njaay mi tam, bu ñu amee ay production yi nga xam ne dafa am solo, war nañ mën a organiser nu ñu koy conserver wala nu ñu koy mën a jaayee ci prix bi nga xam ne ku nekk dina ci gis boppam.
Fédération producteur bu Jee ak Jaasin boobu nga xamante ne jigéen ñi ñoo fa gën a bëre, dafa amaloon ni assemblée générale bu muy yaatal ak it yeesal bureau bi ngir gën a jublu ci seen lëkkale boobee. Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Yoon yi ak seen melokaan ca commune bu Mbacké, Naqaree jaar lool, rawatina nag xàll wi ci ëpp doole nag nga xam ne calees di jaar ku jëm ca Touba. Foofee nag méttee jaar la def la ña cay nekk di aw di automobiliste yi wax ak ñenn ñi nga xam ne nag dañ ciy jaar itam di nit, ndax nee nañu dinay faral di am ay accident yoo xam ne yoonu bon woowu moom moo koy waral, ñu bëgg gouvernement bi jàpp ci. Marema Diop.
Daanaka tali bi dong la Mbàkke dese, muy xàll wi jóge ci biir dëkk bi jëm Touba, yoon woo xam ne dara baaxu si, pax yi fu nekk, kenn du ko gis guddi, mën a indi ay accident yu bari. Pape Top ñu fekk ko ci boori cinéma bu Mbàkke, mu ñuy xamal accident yi nga xam ne mu ngi koy fekke foofu bis bu Yàlla sàkk.
Non, chaque jour moom dañuy gis ay cas yu grave, ndax duñ toog sa 2 jours, 3 jours tamul fii soog. Léeg-léeg gis camion bam day moytu kamb bi ba fële sareet fii moom. Wax dëgg Yàlla, affaire bi doy na waa trop moom.
Jakarta yi moom fu ne rek la ñuy jóge di daanoo ka saaraan. Ibra Ndiaye ab dawalkatu Jakarta la, ñu ngi ko fekk ci garage am muy ñaawlu loolee ñuy dund.
Affaire bi man jaaxal na ma man, tali bi moom dara yàqu ba léegi dafa yàgg trop. Gis nga fële day am soog. Wër gi dem rek fee am na soog. Yëpp ay pax moo ko waral.
Mu yokku si di joxoñ baaraamu tuuma maire bi, mu jàpp ni deful dara ngir dimbali leen.
Mën a defal maanaam table doo daan, mën a peinture sa doo daan, mën a defal sa tali toj toj sax mën na ko defar. Kon benn émergence la. Loolu tax ñu jox leen seeni mairie wala.
Mbàkke daanaka ab dëkk la boo xam ne jéemuñu ca dara, di ay kàddu mbay si moom mu ngi jiite ab mouvement.
Gis nga gannus gi ne, gis nga borom Jakarta bi tuuti mu daanu foofu, tali la woon, kuñ ko wax doo ko gëm. Donc Mbàkke dafa laaj yeesal, il faut autorités yi fi nekk remonter les informations. Dañu jàpp ne information yi Mbàkke moom biir Mbàkke la yem, jàllul, wala buy jàll tamit état bi moom considéré wul Mbàkke.
Mbàkke nag moom fi mu toll nii askan wi ñu ci ëpp dañu jaaxle ndax niñ leen bàyyeeg seen bopp, du benn infrastructure boo xam ne nguur mu ngi leen ciy jàppale. Lu nu mel moo tax askan bi di sàkku ci ñu gëstu leen. Marema Diop fii ci Mbàkke, RFM.
Fee ca Louga ñuy fekki nag Abraham Paul Pouy. 4G ak connexion boo xamante ne nii booy woote doo ragal mu dagg. Loolu nag la ñu bëgg mu sax. Tey jii moo taxoon ñu bëggoon a manifester, wàcc ca mbedd ma, waaye amuñ ci ndigal. Ñu mujj nag woolu taskatu xibaar yi, becc li leen metti ba yegg ci ni danañu porter plainte ba moywul opérateur ya fare foofee ci Jokkul ci biir diwaanu Louga.
Ñun contentieux bi ñu am, c'est avec les opérateurs téléphoniques.
Jokkul jëwriñ, réseau téléphonie yi daanaka dara du ci dox. 10 at a ngi askan wi di dund situation bi. Looloo tax ñoom ñu yëkkati seen baat. Réseau bu baax bu 4G la ñu bëgg ñu indil leen ko, ñuy mun di woote, di wuyu, di connecté wu. Ngañ Jaxate moo wax ci seen kàddu.
Dañu amul benn réseau bu baax. Expresso bii ngeen gis mu nekk fii, depuis ba mu fi nekkee ba léegi du benn njariñ bu mu ñu amal. Au moment où les gens tendent vers la 4G, yow nga nekk 2G boo xam ne ñi ngi werante ba xam mat na sax 2G. Loolu c'est inadmissible. Yeneen opérateurs yi normal lu ñu, parce que Orange amuñu ko fi, Free amuñu ko fi, Expresso moom la fi antenne am nekk ba pare baaxul.
Ñu jàkkaarloog taskatu xibaar yi nag, askanu Jokkul jëwriñ di xamle ne dinañu sax porter plainte opérateur yi le su nekkee situation bi changé wul nag. Fu ne dem nañ fa ngir mën a am réseau bu baax.
Ñun ndax dañ bokkul ci Sénégal wala ndax dañu amul droit bénéficier wu ci seen service yi ngeen di offrir au même titre que tous les Sénégalais voilà? Parce que ñun comme Sénégalais yëpp dañ am droit war a mën a bénéficier wu ci privilège yi nga xamante ne ni technologie andil nañu ko. À partir de tey, lépp loo xamante ne ni yoon may nañu ko, dinañ ko jël pour xeex pour lii ñu bëgg ñu am ko.
Commune Jokkul jëwriñ nag mu ngi am ci lu toll 63 villages ñu fi yeewoo, toll ci 3000 habitants. Diggante mag Kébémer toll ci 7 kilomètre. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Jokkul, Rajo Futur Média.
Matam, journée de concertation bu ñu jagleel wàllu ëllëgu ndaw ñi, rawatina ci wàllu xëy mi ak xew-xewu jamono bi mu doon fi mu ne nii ci réew mi. Mouvement ya nga xamante ne nii nag ñoo fa sosu di ay kuréel, organisation communautaire de base, ñoom ñëpp nag ña ngay daje xool loo xam ni nag mooy mën a doon saafara ci loolu di tawati askan wi. Meeru Orkadiéré nag bokk ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko sumb, ñu bëgg nag jublu ci wàllu mbay mi. Loolee nag homme d'affaires boobu di meeru Orkadiéré bi fas ci yéene ànd ak ñoom, muy Arona Dia. Ñu Arona Dia moom moo leen ci fas yéene jàppale. Ali Bandel Ñang.
Ci waxtu bi nga xamante ni xel ak xalaat yépp mu ngay dem ci wàllum wutum xëy ndaw ñi, ñi fare ci département bu Kanel, ñoom ñu ngi amee yaakaar gannaaw bi ñu feddaliwaate seen ànd ak premier questeur ci Assemblée nationale bi fi doon gane si. Ñu amal nañu ay bëccëgub waxtaan ak concertation ci lu ñeel seen ëllëg ci ay forum yi ñu amal jagleel ko ndaw ñi. Ak Rasul Ndaw kenn la ci ndaw yi, mu nga bawoo ci dëkk bi di Gangel.
Li musul am ci département de Kanel. Regrouper agriculteurs, pêcheurs, regrouper aussi éleveurs pour vraiment essayer trouver benn consensus ou bien benn proposition pour vraiment génnal département Kanel ay difficultés, ay jafe-jafe.
Danoo am yaakaar ci ñoom. Donc ñun, lii xew fële ak luy xew fii dafa wute. Président yëg ñu wala ñàkk ñu yëg, ñun ñu ngi yëg suñu bopp, waaye ñun benn côté rek ni ñuy lancé waat président de la République mooy mu bàyyee xel ci jeunesse su département de Kanel.
Teewe nag ndaje yooyu, ki jiite ADEPME jàpp ni ndaw yu département bu Kanel su engagement, jàpp na ni gox bi dina sukkaliku bu baax a baax. Ba mu jural mbégte Amady Dieng, doon ab responsable APR ci dëkkub Kanel.
Ci liggéey boo xam ne bu am solo, boo xam ne président de la République taxawal na ko bu yàgg, mais am na fu mu sooxee. Loolu nag il faut ñu waxtaan si de. Problème bi du ci xale yi de, ci ñun la. Nañu defaraat suñu toogaay, defaraat suñu liggéey pour gën a jàppale askan wi. Directeur général ADMPE, lu mu déplacement bi, ça signifie que mu ngi ci wetu.
Maire commune bu Orkadiéré profité na ci tournée bi mu doon amal ci gox bi le ngir livrer groupe motopompe yooyu nga xam ni homme d'affaires bi di Arouna Dia moo ko jagleel ay kuréelu ndaw yi nga xam ni jël nañu dogal ni dañuy sóobu ci wàllu mbay mi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ñu dem ba ca diwaanu Kaolack. Foofee nag Senelec ba agence régionale ba fa mu fa nekk dafa doon foo xamante ne nii nag bëri na lool ay salte ki mbogo mbogo yoo xam ne nii dafay daje bokk ci canal bi li muy indi ñuy jaar ca wet ga. Tax nag ki ñu fa yóbbu bees, délégué régional bu bees bi, dajale woon ay équipe am wut ñu ci àndal nag ñu daal di bala foofee ci wàllu set setal, bokkoon ci mébét yi président de la République ci mandat bu bees bi ñaareel bi. Dañ ciy fekki Ibrahima Diame.
Ay râteau, ay pelle ki brouette pour seetal nag li wërale lii di siège yu Senelec bu Kaolack mi nga xamante ni salte bi fës na lool ndax njaay mi def fi takarnaase, muy commerçant muy ñu fi dëkk, ñëpp a mobilisé wu kon ngir ñëw jàppale ñi di agent Senelec. Maam Aymérou Ndiaye moom mooy délégué régional Senelec zone centre.
Dafa am marché buy am fii le matin. Bu ñu ñëwee aussi, bu ñu defee seen njaay ba pare, bu ñu demee dañuy bàyyi salte bi foofu. Loolu daal la ñuy wax nañ nettoyer. Nettoyer bi nag, bu ñu ko defee, premier acte bi mooy sensibiliser nit ñi, ne leen daal fii bu ngeen fi nekkee di fi ñëw di fi daan seen doole tamit, bu ngeen di dem na ngeen fexe ba mu seta. Loolu daal moo sabab tàmbali setal bi, te dañ bëggoon daal mu continuer.
Penku siège bi nag dem côté garage Nioro, foofule canaux d'évacuation d'eau usée yi dafa salte ba jéggi dayo. Loolu nag curage bu am solo moo ko mën a tinti.
Boo xoolee, on est en train de changer les canalisations. Bu canalisation yi bu ñu ko changer avec les programmes de la mairie, certainement ndox mi dina dem.
Ci période du nawet, jamono taw yooyu la itam la réseau Senelec di gën di bëri ay panne ak ay incident, fil yuy dagg ak yi ni demee. Moo tax waa direction régionale Senelec di dalal xel yi, di wax ne ñu ngi waajal bu baax a baax lii di nawet bi. Seen équipe yi ci war a sóobu ñu ngi ci ndax lépp luy coupure wala boog lépp luy xeetu jafe-jafe ñu mën ko wàññi. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Ñu daal di wax ci waajum koor gi ak tàbbi giñ ci tàbbi nag fi mu ne nii murid yi ca Masaalikul Jinaan fas yéene nag ku ñëw mën a dog foofee ca jumaa ja. Loolu nag amul woon daaw ndax jàngoro ji, donte mi ngi fi ba léegi nag ñu ni dinañu respecter mesure barrières yi ak wàllu raxasu mi, waaye nag sàkku ci képp koo xamante ne nii xewlu gi boo wooree ba ngoon dina doon jafe-jafe nga yegg si fa. Ndeye Mari Dieng.
Ñoo ngi fii ci Masaalikul Jinaan, di bërëb boo xam ne li fiy julli si par bés kenn xamul nu mu toll. Ren gi nag ci weeru koor gi, murit yi andi ay coppite ci programme bi, daanaka sax wutewul ak li fi am bés bu Yàlla sàkk. Mor Dagg Silla moo yore kàddug Masaalikul Jinaan.
Dañuy tàmbale naafila ginnaaw 9 waxtu. Weer bi yëpp dañ koy séddale bis bu ne ay isib di ko jàng. Balaa weer bee jeex kaamil dina mat ba ñu tàmbale. Loolu nag jël nañ fi ay ñeenti imaam yo bu ñu wooree saa yu ñu jullee tisbaar ba noppi rek dafa am waxtaanu diine boo xam te ne mooy commencé.
Ñëpp lañu woo, waaye étudiants yi ñoo ci jiitu ndax seen dundin ak na mu méttee.
Wax étudiant ku ci jaar xam ni turanke yomb na leen te woor ba ngoon amoo fondogoo wala di liggéenti 10 dërëm wala 20 boo jëndee mburoog loo ci def dina métti, rawat na ci mbas.
Mii ne jógee na xamante ni ay jeexitalam ba léegi ñi ñaa ngi koy dund.
Lu jëm ci mbas mi, dàgga di dalal xel yi.
Sous-préfet Grand Dakar di Modou Mbacké Fall moo fi ñëw, ñu def benn CLD di waxtaan bu ñu wàccaay boo xamante ni mboolem chef de service yi aju ci nguur gi teewal nañ fi, jëm ci yoolu wàllu paj mi, kaaraange gi, ñu jëm ci wàllu set setali ba ci waa UCG, ci waa Croix-Rouge, ñëpp teewoon nañ fi. Ku ci nekk ñu wax la lii lañ ci bëgg, bàyyiwuñu lenn, takk masque yi, gel ñi raxasoo, kuy dugg ak diggante yi war a sàmmonteeg wanag yi ñu def, nga xam ne jël nañu yëpp ay matuwaay yu mat sëkk yoo xamante ni incha Allah dañ fiy jógee sax mbas mi dooñu ko fi déggati.
Mbas mi di coronavirus taxoon na ba ay fan ci ginnaaw bërëbu julleekaay yu bari tëj. Masaalikul Jinaan ak ña ko yor di invité jullit yépp ndogu, waaye nag di leen ñaax ci ñu sàmmonte ak geste barrière yi.
Ca Ndar, askaay ñoom itam ñu ngi tàmbali li ñu yor di ko joxe nag ngir dimbalee ko ñi nga xam ne dinañu ko soxla ci weeru koor gi, rawatina ñi gën a néew doole ci wàllu solidarité. Askay, association de soutien et de coordination des activités islamiques, ca Ndar googee la nekk di yëngu ci wàllu diine. Mouhamad Nabi Silla.
Askaay di kuréel gi imam Abdallah ibn Sëriñ Abbas Sall jiite, doon loo xam ni jot nañu woo askan wi ngir ñu indi ndimbalante ak jàppalante ci jamono joo xam ni coronavirus bi mi ngi fii jafe-jafe àddina, rawatina ci jamonoy koor gi lee.
Nit woor ba jant so nga jox ko mu dog. Waaw, li mu am nag importance islam, parce que boo delee islam li Yàlla nee na julli, woor, dem julli, dem màkk yëpp, lépp lu mu la sant si islam, si arkaan yi mooy les piliers de l'islam bu ma lay fay de.
Lii tax Sëriñ Birahim Ñang bokk ci kuréel gi fàttali ngëneel bi nekk ci jàppalante, rawatina ci jamonoy koor.
Indi lekk di ko jox ñu war wala ñu indi naan di ko jox, c'est très important. Bénéfice bi si ne kenn xamul nu mu toll. Awoon na nag si jamono ji nga xam ni jafe-jafe ak Covid bi. Waaw, kon nag ku ko def moom na nga wóor ni yow yomal xiyam Yàlla dina la fay. Maa ngi ñaaxaat nit ñi. Ak loo am nag bul ko xeeb, même boo amul dara sax na nga donte da nga jël ndox sax dem jox ko pour ñu doge ko muy iftaaru saayim, na nga ko def.
Tey jii askaay woo ñi buur Yàlla mëneb gan ñu dimbale néew di doole yi, rawatina ci jamonoy koor gi lee. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbali ak football bi.
Ligue des champions. Champion en titre bi ki yor raaya bi toog na, Bayern Munich kon donte sax dafa am ndam ci kaw Paris Saint-Germain ca Parc des Princes 1 bal ci 0. Doomu Cameroun bii di Choupo-Moting moo dugal seen but, waaye doyul ndax ci aller bi Allemagne yi seen dëkk dañoo ñàkk 2 bal ci 3. Ba tax na kon PSG mi ñàkkoon daaw final bi qualifié na kon pour demi-finale yi. Bi mooy ñaareelu demi-finale am bu tegaloo. Ñaari Sénégalais di Idrissa Gana Gueye joué na match bi yëpp. Abdou Diallo moom it joué na titulaire, waaye 56e minute lañ ko remplacé. Ci demi-finale yi kon Paris Saint-Germain dina daje ak kiy gagné diggante Manchester City ak Dortmund. Ñoom ñaar ñooñu kon suba la ñuy daje ci match retour bi. Ci aller bi Manchester City moo gagné woon 2 bal ci 1. Chelsea moom it qualifié na ci demi-finale yi. Ñoom donte sax tamit dañoo ñàkk 1 bal ci 0. Mooy kon seen série juróom-ñaari match yu ñu gagné woon tegle ko, kenn gagné wu leen tegle ko ci Ligue des champions. Kon daanu nañu ci série boobule. Waaye jàppale ni ñoom Porto moo leen daan 1 bal ci 0, waaye Chelsea moom ci aller bi moo gagné woon 2 bal ci 0. Ba tax na Edouard Mendy mi nekkoon ci camp yi ak ay naatangoom dinañu demaat ci demi-finale yi ginnaaw kon bi ñu joué demi-finale bu mujj ci atum 2014. Demi-finale yooyu lee Chelsea dina daje ak ki gagné diggante Liverpool bu Sadio Mané ak Real Madrid bu Benzema. Ci aller bi nag équipe bu Zidane bi moo gagné woon 3 bal ci 1. Ñaari équipe yooyu kon dinañ daje suba bu 19h jotee. Ngeen mën ko déglu incha Allah en direct ci RFM. Ca Diourbel, stade Ely Manel Fall xam naa du yàgg mu dooraat kon foofule compétition yi ci biir stade bi. Li ko waral nag, stade bu Jaareem boobule pelouse bi dafa yàqoon ba tax na kon kenn mënatul leen amal football foofule. Amat nañu beneen pelouse bu bees, ki leen ko may di Saër Seck, di président bu institut Jàmbaar. Loolu nag doon mbégte lool ci ñi yëngu ci wàllum tàggat yaram foofule ca Bawol. Kenn ci ñoom Idi Wan, ñu déglu ko.
Sayer su defee lii, dama naan def na lu rëy. Aussi de passage di si remercier aussi le président Omar Samb, parce que relation yi mu am ak le président Sayer peut-être gën na yombal liggéey bi. Di si remercier aussi le président de la Ligue de Diourbel, monsieur Abdoulaye Fall. Moom aussi am na ci démarche yi mu def avec le ministre du sport Matar Ba. Tey nii dama naan njaareem yëpp kontaan nañ si Sayer, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla yéene bu mu am ci football bi yëpp Yàlla mottali ko, parce que lii man dama naan lu rafet la. En tant que Diourbel waa xam man xam naa Coono yi équipe bi doon dund, parce que chaque jour maa ngi dem stade, xam naa li ñu doon dund. Xam nga, équipe bi day déplacé di ñëw Diourbel, déplacé waa Diourbel, di ñëw di football si, di delluwaat à Diourbel. Loolu je me dis que ne su Sayer defee lii, dama naan noppal na waa Njaareem. Xam nga, tey nekk na aussi loo xamante ni tey dina ñëpp dañ koy ñaanal. Waaw, di si remercier aussi le doyen Abdoulaye Diaw, di si remercier yow Malal Junior Diagne, parce que franchement lii nii yaa ñu ko yombalal, parce que mënoon na ñàkk aussi. Mais bon, di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Di remercier aussi Saër Seck ci li mu def, ci geste noble bi mu def,